Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet bi Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Da ngaa bees ci chaîne bi, bul xaar, abonnel, cliquer ci cloche boobu ngay gis vidéo bu ñu dugal nga mën ko seetaan. Bul fàtte tamit une vidéo bi, c'est très important. Mbokk yi, comme d'habitude, sponsor numéro 1 bi mooy Plaisir, ndox bu neex bi, ndox bu baax bi pour seen màggal. Ñu def ci ay xewal, jënd leen ko, ay doomu réew mi ñoo ko liggéey, mooy sponsor Senfootball TV. Jënd leen ndox mi, boo leen ko naanee doo leen ko rëccu. Tey nag damay ñëw wax si Bamba Dieng. Gis ngeen ne dimanche bi la nag suñu gayndee dañoo wane seen bopp, ku nekk dugal na bi, mais vidéo bi Bamba Dieng moo ko moom. Am yeneen vidéo yu ñëw yu xamante ne dinañ wax si yeneen gaynde yi dugal bi, ku si mel ni sax Keita Baldé. Donc Bamba Dieng dañ ko teg titulaire tey, dañ ko teg titulaire si match bu xamante ne dañoo jàmmaarloo ak Rennes. Après ñu def match nul contre Lokomotiv Moscou Europa League. Bamba Dieng ñu teg ko contre Monaco titulaire, ñu tegaat ko Europa League. Sampaoli tamit da ko tegaat titulaire. Tey nag premier but bu Marseille moo leen woon yoon si benn centre bu Lirola, mu teg tànkam dugal ko, suñu gardien bi Gomis moon si dara, muy Alfred Gomis. Donc da ngay gis ne nekk na joueur bu xamante ne day daw en profondeur, comme ni mu leen ko waxee. Te football moom, surtout football français, boo gaawee rek, nga physique, nga am puissance, franchement mën nga dem fu sore sore fu xamante ne ñii sax xalaat ne di nga fa yegg. Donc Bamba Dieng du ñu brûler les étapes. En tout cas si performance yi mu ñu woon contre Monaco ak lim ñu woon ni bu ko continuer, c'est intéressant pour ëllëg bu équipe nationale du Sénégal. Xëy na ñeneen dinañ la wax ne teel na pour équipe nationale du Sénégal jamono bi. En tout cas bu ñu wax xoolee attaquant yi fi gën a décisif, Bamba Dieng mën nañ ko boole si liste bi. La li ñu koy ñaanal mooy que Sampaoli am na ci moom confiance, mu gën ko jox temps de jeu, même si Milik jamono bi dafa nekk si blessure, maanaam dafa am gaañu gaañu, waaye ñoo ngi wax ne wér na, daanaka léegi mu ñëw ci groupe bi. Mais Bamba Dieng, à chaque fois ñu jox ko temps de jeu, moo ngi wane boppam. Te lii neex ci moom mooy dafa polyvalent, maanaam mën a jouer ailier gauche, ailier droite, attaquant pointe. Donc même Milik bu ñëwee muy attaquant Olympique de Marseille ba tey mën na am temps de jeu. Donc mbokk yi nag, ci commentaire yi mën ngeen ma wax seen xalaat ak seen gis-gis. Di leen wax ne Marseille 2-0 la mujj gagné ren. Suñu gardien bi nag mën nañu wax ci moment un peu poussif si deuxième but bi, waroon na ko mën a jàpp quoi. Ci commentaire yi wax leen seen xalaat ak seen gis-gis. Ma leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.